الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi ziar ñëpp, di leen balu àq, di leen baal àq. Asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bu nu jiitalee sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, ni ñu ko baaxoo sante fii te wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi xaqa hamdihi.
Alhamdulilahi xaqa hamdihi.
Alhamdulillahi ala kulli xaalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Suma salaatu wassalaam.
Summa salaatu wasalaamu.
Ala sayyidina Muhammad Rasulullah.
Ala sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna Aysa, ñu siyaar la te dem gaaw siyaare ji Madinatul Munawwar.
Ndeysaan.
Xam naa bu doon ba bañ koy def, aj gi jeex na.
Ndeysaan.
Nit ñaa ngi nekk en retour fi mu nekk.
Ndeysaan.
Waaye ñu julli fa 40 prières yi nga xam ne ku ko def sa yaram araamal na sawara.
Ndeysaan.
Dem ca Kaxbatullahil Haram, wër ko juróom-ñaari yoon, moom la ñuy tuddee tawaf. Laajoon nga ko fi ci ginnaaw. Taxaw maqaama Ibrahim, julli ñaari rakk, avancé tuuti naan sam-sam, daw Safa ak Marwa juróom-ñaar, delsi ci dal yi, dem Muna, Arafa, Musdalifa, ëllëg sa nga sànni jamra, defaat tawaf bu mujj, ak gi jeex, nga takk sa bagaas te ñëw. Yàlla na ko ñi koy dégg ñëpp te defaguñ ko, Yàlla nañ ko def.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ku ko def bëgg ko doole, Yàlla nañ ko def.
Amiin, ndeysaan.
Waaye ku def ku ne, Yàlla nañ la nangul.
Amiin.
Ñu siyaar mboolem xaritu Senewcom Média yi, téléspectateur ni ko waxee woon, téléspectatrice, ba ca rajo ba.
Auditeur.
Auditeur, auditrice, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi leen di siyaara.
Ndeysaan.
Dans le monde entier. Président, présidente, ñu siyaar leen te ñaanal leen jàmm ak tawfeex sutura.
Ndeysaan.
Ak ñëpp ñu aju ci seen ginnaaw te nekk Amérique.
Di leen balu àq, sëñ Daama, soxna Marie.
Waaw, di leen balu àq, di balu àq ñëpp ña fa nekk. Yenn saa yi ñu reeloo leen ba ñu sonn.
Ndeysaan.
Te yaa leen koy teg. Yàlla leen Yàlla defal jàmm ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysa, dem Europe, union bi yëpp ñu nuyu leen, siyaare leen fu waay mën a nekk.
Ndeysaan.
Union européen bépp nag, jox leen suñu loxo, saafonte ak ñoom, suñuy soppe lañu.
Am nañ fa présidente ah.
Walaay.
Soxna Fatou Saliou Thiam.
Oui, kooku dafa farlu.
Wallaay azim.
Bis bu set mu woote.
Ak a baax.
Bis bu set mu woote, fàttali boppam. Du xaar sax émission jot.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Mooy présidente bi, ndeysaan. Ku baax la.
Waaw, ku am yitte la, ku am yitte la.
Ndeysaan.
Bu ñu jógee Europe, da ngay dem ci golfe bi ak réewi naar yëpp.
Ak Asie fépp, waaw.
Ñu siyaare leen te ñaanal leen ñoom yokkute gu ànd ak mucc.
Amiin yaa rabbi.
Fépp suñuy xarit nga foofu di ñu diglu.
Waaw, ñoom soxna Nogay.
Waaw, ñoom soxna Nogay Fall ak ñi aju seen ginnaaw, ñoom soxna Aysatu.
Wallaay, ndeysaan.
Nee na moom yaa Seyda lañ koy wooyee léegi foofu ci Arabie Saoudite.
Waaw.
Saa yu ñu defee benn waxtaan, moom semaine bi ci topp dafa am benn groupe bu mu bokk. Mooy def waxtaan soo foofu lay gol jël.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, soxna Aysa.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Am na koy wax jeey na ba gëj naa ko dégg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Am na ci nag ñoo xam ne ñibbisi nañu, ñu ngi Sénégal. Ndax fan yi audio nañu ma ñëw nañu.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di xaar fii Nasru.
Ndeysaan.
Seen waxtaanu àjjuma, incha Allah. Siyaar suñu mbokk yi nekk Afrique tout. Bàyyiwuñu fenn nag.
Ndeysaan.
Saafonte ak ñoom. Di nuyu waa Bene ki ñu doon tuubal keroog, soxna Aysa boobu. Di nuyu yaayam soxna Fatima. Jàngal na ma Fatiha ak yeneen saar, nee na mokkal na ko. Loolu ci farlu la bokk.
Macha Allah.
Ndax bi mu duggee ci lislaam parce que matagul weer.
Ndeysaan.
Waaye fexe na ba mu ngi ñett na bi bay jàng ay quelques saar.
Macha Allah.
Di ziar ñëpp fii ba Congo. Ci aéroport ba ñoom Mamadou Ndiaye la defe naa te nu tudd suñu wala bu baax la, ñu rek lay topp.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysa, ñëw gii ci biir Sénégal. 14 régions ak ñeent juróom. Bu dee 15 millions lañu, bu dee ëpp nañ ko.
Nu ñaan ñëpp rek ñu am jàmm ñun waa Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Dale ci ki jiite suñu réew. Yàlla na ko Yàlla teg ci yoonu njub.
Amiin.
Te Yàlla na ko Yàlla dox jox ay xéewal.
Amiin yaa rabbi.
Yoo xam ne ñun fi ñu bëgg Sénégal egg fa, moom mën nu faa yóbbul.
Ndeysaan.
Ba bu yëfam jeexee, nu ñaanal ko, jàngal ko Fatiha. Keneen ñëw jël. Yàlla na Yàlla def loolu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw kay, di siyaar kilifa diine, kilifa aada. Di ñaan jàmm ci réew mi. Du digle, waaye conseiller la. Waxin yu yiw ci kër kilifa yi. Parce que lu ko fi jar nekku fi. Ñi fondé woon liggéey bi ñëpp dem nañu. Te lu ngeen jaaga te ñoom ñooy njàkk. Loolu la Alxuraan wax, tilkal umma xat xalat. Abdou Aziz, Alxuraan nee na seen maam yu baax yi jëf nañ li leen war ba dem. Laha ma kasabat. Lu ñu xam ci baax andil nañ leen ko. Ba ngeen miin yoon wi ñu takk seen bagage bàyyi leen fi. Wala kum ma kasabtum, yéen a ci des. Def leen lu baax boo léegi ngeen am ko. Waaye bu leen yàq mukk liggéeyu mag ñi. Te man maa ci jiitu. Bu ma yàq liggéeyu mag ñi. Ak keneen koo xam te ni rek ñu ngi la, yaa ngi wax ñu lay déglu. Loo xam ni mën nga cee dund ba dee te mënoo koo jeexal, yiw bi bu ci xëpp suuf. Maa ngi koy conseillé sama bopp, di ko conseillé ñëpp. Lu ko fi jar newu fi. Lu ko fi jar newu fi. Kenn ci noonu ku ci sonn amu fi. Barke de moo jaay étoile bu fi nekkoon. Ay colonialiste. Ay dameel yu kenn xamut. Kun ëpp doole reere sa alal, mbaa ñu añale yow, mbaa ñu nangu sa kër. Léegi heure bu la neexee assistant otom quartier ba quartier mu dem te kenn du ko kar. Loo yor ñu bàyyi ko yow, kon jàmm am na. Bu njëkk kenn sañu ko, oto bi nga yor ni Abdou Aziz bu doon démb, benn waaye ngi lay xaar ba nga gaare mu ne la yónnee ma ko. Fi ne gouverneur sañu ko woon, waaye daan doole mayoon na ko pouvoir boobu. Du ma nekk ci dëkk nga may dàq oto. Te Aziz ngi moo dàq patron oto. Kooku fu mu ko teg? Xam nga loolu yabaate la.
Ndeysaan.
Aziz dafa yabaate. Ah? Mais naa gis patron bi ne ko bu ñëwee na ko gaare ji ca kii ba.
Ndeysaan.
Waaw, te buy ñëw ci yow na sol daal di carax. Ba nga noppi ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, bu mu karawaat, bu mu costume, bu mu sol oto bu rafet. Kenn du ko def sa kanam patron.
Ndeysaan.
Waaye réew mi daa neex léegi, lu waaye neex, lu neex waay def. Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Ñëw ci salle bi, siyaare mboolem ñi fi nekk tey, bari ngay gan lool. Fu ne jóg nit jóge dafa ñëw fi. Suède ñi génn léegi fa lañ bàyyi ko. Am na ñu bàyyi ko Allemagne. Def naa suñ mbokk mi sëñ bi Italie la. Espagne, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Ñu ngi toog nii ànd ak ñoom soxna Koura. Soxna Coro bàyyi ko Maris, dañuy tey àjjuma ji fokk mu fekk si ko.
Ndeysaan.
Ku baax, ñu ngi lay siyaare yow tamit. Di leen ñaanal ngeen am jàmm bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aysa, ñu ngi lay siyaare.
Delloo naa la siyaar kay.
Madame nan?
Si.
Si kese.
Ah, si la de.
Virgule tegu ci.
Déedéet, madame Si.
Moyewu ci tam.
Déedéet.
Ruus.
Sëñ bi ma bàyyi tamit.
Aca bismillah.
Kon da ngaa bëgg ma wax sa double bi nga am fan yi?
Waaw, double, waaw, boobu baax na, Aziz am na ko. Aziz bi nga ko déggee la ko wuti. Moo tax tabaskeem neex na lool.
Parce que da ngay wax waaw, waaw.
Waaw, xam nga dafa sonnoon ci di lakkal boppam aka wiccax yi loxo ka yéy lu yu ñor. Mais bu ñu ko déggee la sàkk pexe. Bi yoon daa dem teg lii campagne bu nooy. Jaaxaan. Ñu koy defal. Da ngeen góorgóorlu, affaire baa ngi, gaa yi am na ñuy dox ci suuf seen tànk yi de. Maa la ko wax.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Defal la sutura, may la wér te may ko Abdou Aziz te may ñu ko. May ko mboolem suñu xarit yi.
Amiin yaa rabbi.
Abdou Aziz, tey la àjjuma 23 juillet. Yàlla nañ ko fekkee 2022.
Amiin yaa rabbi.
Mu ànd ak tal ak fekkee ak man.
Amiin.
Ñi ñuy déglu ñëpp ànd ak jàmm.
Amiin.
Yi xew ci réew mi, xew ci réew yi. Nañ naan nañ ci dégg sax ëpp. Duma wax nañ ci dégg doy. Nañ jikko bi buñ ko déggati.
Ndeysaan. Amiin.
Ba geste barrière yi, soxna Aysa, ñu sañ a toog maa yow ndékki. Fii ne dégg naa ni arrangé na la nag. Moo xam nga laa siis. Geste barrière fii ne occasion la ko def fii ne ku ñëw këram daana demal demal ba ëllëg. Dama bëgg a ndékki si te fii nii mayoo ko kenn. Bu nee nañ reer mu ne xaar leen. Bu nit waxee yow nga daan ko di ko tàllal loxo. Yàlla na fi Yàlla jëlee loolu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu mën a ndékkeendoo, mën a reerandoo, mën a añandoo.
Amiin yaa rabbi.
Naan suñu attaaya. Te ginnaaw jàmm koy tax a am, Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Yi tax jàmm amul, kenn wóolatul kenn Abdou Aziz. Kenn bëggatul nga ñëw këram. Dawante bi mel ni lu kenn xamul.
Ndeysaan.
Te borom bi ne woon ànd leen. Ah, marcher ensemble dafa daan defar njaboot. Nga mën a yaraale say doom.
Ndeysaan.
Léegi ku ne as palaat nga koy jox.
Jur sa doom. Te bu demee école buy ñëw ci buntu këram nga koy xar kar. Ne ko demal fee nga raxasu ci.
Wallaahi.
Sa doom. Mu raxas ba nga ne ko takkal sa masque. Nga ko demal toog fee. Xam nga bu Yàlla doon wax ni bisa ngi ñëw boo xam ne ndey day raw doom, eggaguñ fa waaye gaa yaa ngi rawante.
Wallaahi ndeysaan.
Ah, sa borom kër bu liggéeyee ñëw, yow maram bala ma laa jub nga ne ko monsieur, ana sa masque? Yu kenn xamul. Léegi yooyu ngeen doon defante sax xewi na léegi. Ndax da ngeen naan quarante bala moo ñëw kar ko ci buntu kër gi.
Ndeysaan.
Foofu sa lex teg ci lexam. Léegi génn ngeen ci.
Ndeysaan.
Ndax jàpp da ngeen di dee. Abdou Aziz kenn mësu koo gis. Ñi ci yor dubul lii nag faf kenn waxatu ko. Mbàjj mu rëy teg ca diggante ba ni dañoo corona. Kenn bëggul kenn jege la. Yàlla fi Yàlla jële loolu waaye.
Amiin yaa rabbi.
Te néegu sëy laal bu ndaw doyoon na ci. Nga xam ne bu nu meree doo noo def di ma laal mbaa ma laal.
Ndeysaan.
Waaw, moom fokk nu juboo. Ndax bu dee ko mel ni yow da ngay tey tey lu ci guddi gi di këpp ci kaw wàcc. Waaw, looy def nii pour nga wut benn système pour waxtaan mën a tàmbali. Waaye léegi mero bi dafa yomb.
Ndeysaan.
Kenn du gis kenn gisanteeg morom. Ndeysaan, kon Yàlla na fi Yàlla defal nu 2022. Jàmm am, lépp dox.
Amiin yaa rabbi.
Soxna Aïssatou, ci kanam tuuti daan ci dugg ci biiru domaine boobu ma la wax. Li mag ñi waxoon ak fi mu toll. Bismillah, siyaar naa la.
Macha Allah sëñ bi, macha Allah, am na solo. Ñi balu ñëpp àq rek, toute l'équipe et l'ensemble de Senewcom TV di balu àdduna bi yëpp àq, di ko njëkk fii ci sëñ Assane Kane, ndax damay ne mënoo ne Senewcom TV te doone Aïcha Aziz Assane. Donc loolu la Yàlla dogal, Yàlla na Yàlla gën a yàggal ànd bi. Gars yi ñu koy ñaanal, nee nañ leen amin. Donc ñu ngi balu àdduna bi yëpp àq, di la balu àq kan, di wax ni Yàlla na nga àggale ak sa sago. Di ziar na soxna Marie bu baax a baax ak ñi fa nekk, di wax ni sëñ bi Yàlla na Yàlla defar lépp rek, ndax nee naa temps bi léeg-léeg moo ñuy njett ba duñu mën lu bare bare, waaye ñu ngi tuub di jéggalu di wax ñëpp Yàlla na Yàlla defar lépp ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Balaa ñuy dem régie, sëñ bi, dañuy daal di ñëw ci julli tabaski, parce que am na ci ñoo xam ne, parce que jot naa ci ay commentaires yu bare ak ay appel ci ñaata kabar la, parce que am na ñoo xam ne daf leen fekk seeni kër dañuy liggéey, donc ñoom ñooy jullit seen bopp. Ñii laaj ñaata kabar la ak ñaata raka la. Donc ma ni leen ne xaar leen sëñ bi leeral leen ko, ndax kabaar yi, ñaari kabaar yi bokkuñu, ñaari rakka yi kabaar yi bokkuñu. Donc sëñ bi nga may leen loolu, ñu doog a dem régie ñu denc ko, ndax comme fii moom toujours dañuy denc, toujours dinañ ko mën a actualiser ci ñi nga xam ne parfois julli ji yomb leen, ndax bu ñu doon julli ji peut-être dina la yomb. Am na koo xam ne mi ngi ci biti pendant 40 ans, xamul ñaata kabar la. Voilà.
Bismillah, soxna Aïssa, xam naa jaan ju la romb ba jàll nga topp ci watit wa.
Dañ koy remettre à l'année prochaine.
Yàlla na fi fekk ak jàmm.
Amiin yaa rabbi, voilà.
Kon ñaari rakkaa la julli it. Ñu tudde ko sunna maam Ibrahim bu dee bii di tabaski.
Tabaski.
Bu dee bële nag.
Korité bi.
Waaw, xiidul fitre lañ koy wax. Julli korité. Bii Ibrahima la, bële pour weeru koor wee tax. Feet lañu yoo xam ni da ngay génne toujours ci action. Ba li nga doon def passé, suur bi mu jeexee ci ëllëg sa ñun la kaay nag feet. Bu dee bële da nga wooroon 30 fan yoo xam ne nga ko doon bàyyi lekk, di ko bàyyi naan. Entretien boobu dafa am lu mu doon jàngal say cër. Mooy dootoo wax lu aram. Ko woor boo xam ne man damaa woor dem ma wax loo. Loolu lañ jubloon ci weeru koor. Xoolal lii nga ne Yàlla tere da nga yàq sama koor gi. Bëggul nga xool lu bon.
Ndeysaan.
Nan dem fii nga ne booy Yàlla tere xanaa bu koor gi passé rek. Kon koor dafa am lu mu doon jàngal cëri nit. Soo ko defee 30 jours nag mu ne séminaire bi jeex na léegi, kon war nga kaay nag tey comme li nga doon jàng war naa mokk. Nga feetu te jéem ko dund après.
Ndeysaan.
Mooy xiitul fitri yi bële. Bii wax naa la 10 fan yi gën ci année bi. 10 fan yi tabaski. Alxuraan tudd na ko wal fajri. Wala layaalin xasri. Maa ngi giñ ci fajar, muy fajar alaxira jële. Waaye waxul fajar yii ab si julli ji ci teeg bakkanam def ñaar rakka dellusiwaat dafa yomb. Fajar jële lay wax ju garaaw ji nga xam ne ñëppay tiit. Wala layaalin xasri ak 10e jour yii passé. Nga xam ne mi ngi jeex ci kero Arafa, 9 fan. Nga xam ne ci yokk sa jaamu Yàlla, yokk ci sa joxe, yokk ci sa maandu, yokk ci sa sarax. Action yi nga ciy def. Ba ca fukkeelu fan ba ñu ne kaay nag nga feetu.
Ndeysaan.
Wax naa la fii ni la bële passé muy weeru koor, boo xëyee war am nga bàkkaar, Waaye bii boo xëyee woor am nga tuyaaba. Kon da nga war a woor ba julli ji ba noppi bañ rey sa xar, yow borom kër gi am xar. Su ko double jeeg triple jeeg boobu ma la waxoon, jëlal la res wa, defar la ko ba mu baax, suy ci yam ca war a suy, dagg ko ay morceaux yu ndaw, wat benn fourchette la.
Waaw.
Di ko capp ndànk naa la noonu ngeen di woonte.
Waaw.
Waaw kay, Abdou Aziz, boobu ci nga war a dog ci sa deru, sa resu xaru, resu tabaski. Waxoon naa la boo ca mënee boole faaru xar baax na ci faar yu miti ak ay côtelette baax na ci yooyu. War nga cee jël leçon nag.
Waaw.
Xaw ma def nga ko mu déet, waaye waxoon naa la ko.
Jël leçon.
Def nga ko?
Defaguma ko.
Yow nañ la sensé. Daa gis waa ji ni ko dëkk baa ngi dox, yaa yëgul li xew. Ah, noonu la affaire boobu di tëddee. Léegi nag julli gi ñaari rakka la, soxna Aysa. Bu dee ci weeru koor, 9 heures, maanaam 9 heures ba 10 heures, 11 heures baax na. Parce que amul yenn lu ñuy defaat ci ginnaaw bi liggéey yu mag. Ndax démb la nit ñi duggoon xaar wari nga, bu ñu xëyee dañuy togg li ñu war a togg rek. Bu dee bu tabaski bi, 9 heures sus ba 9 heures demi, 10 heures doy na. Xam nga lu tax ñoom Aziz dañoo yàkkamti fi ne amu ci kenn ci ñoom kuy julli ji. Biig ci guddi nga wut paaka bu rëy.
Ndeysaan.
Daas ko ba mu ñëw geganoo ko. Moom loolu la def.
Waaw.
Day geganoo paaka bi.
Ndeysaan.
Foofu nag lu tax mu yàkkamtee noonu? Laata moo tëdd bu ne suba la. Fekk ay lakkukaay ne temps soxna si xoolal ma ko. Bala ko gune yee laal.
Ndeysaan.
Dem ubbi fi si der bi seet ndax am na ay moutarde ak yi mu war a àndal. Abdou Aziz. Waaw, xam nga kooku kon daa préparé dara.
Waaw.
Loolu ne ci xel mu fanaanoo ko. Mooy tax boo seen man na julli gi teel ta nga gaaw koo libéré. Boo yeexee rek daa naan ah, waxtaan wi daa bari. Parce que am na lu nekk ci kanamam. Moo tax julli tabaski mooy gën a teel julli korité. Ñaari rakka rek la. Den ci jàng sabisma ak wa samsi. Am ñu def sabisma ak wadduha. Soo mënul yii saar nag, bu la neex baax na. Waaye li gën a bari ci jumaa yi boo leen dee déglu moom la ñuy jàng ci suuru tabaski ak même suuru korité. Saar yi la ñuy jàng, ku ko mënul boo def baax na. Alxuraan amul saarit. Fatiha boo ko xasee jàll, Falexi baax na, Lixlaas baax na, Naasi baax na. Ki nekk beneen dëkk te jàngul alxuraan, saar bu mu am ci alxuraan, Lixlaas mën na ko.
Ndeysaan.
Ak inaatee nàkkal, donte dafa gàtt. Mën naa julli tabaski. Première rakka ci julli it juróom-ñaari kabar lay doon. Bi ngay jógaale wax allahu akbar, bu ñëpp taxawee baran ba imaam xool mu jub, day wax amul liqaam. Aziz ñeme na ko. Julli it mu daal di allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Nekku bu déet Aziz. Amul nodd. Déedéet, bu ñëpp teewee kenn du nodd, kenn du liqaam. Da ilimaam day xool ne sàppee jub na, ñu ne waaw. Su ko neexee na leen jàngal ni ma ko waxee nii, su ko neexee mën na ko bañ wax te def ñu roy ko. Na yëkkati ñaari loxo ba mu toll ak ñaari noppam. Mu wax allahu akbar, ñëpp def ko. Yi ci topp bu la neexee loxo yi bu mu jóg. Wax ko te bañ a yëkkati sa loxo, waaye soo yëkkati sa loxo moo ci gën. Juróom-ñaar lay doon. Commencement bi ak six yi ci topp muy sept, muy premier rakk. Su juróom-ñaari kabar yi jeexee, jàngal Fatiha, teg ci saar bi nga ciy teg, daal di rukkoo, daal di sujjóot, jógaat taxaw deuxième. Booy jóg deuxième, juróom benni kabar lay doon. Bari sept la woon. Mais juróom benn bi jógaale bi. Boo demee ci premier bay jóg allahu akbar jooju. Ci la bokk de. Su paasee yi ci topp juróom la. Bu njëkk juróom benn ak armal bi la, bi ci topp juróom ak jógaale bi la. Kon bi juróom benn kabar la, bële juróom ñaari kabar. Bu ci nekk bu kabar yi jeexee jàngal Faatiha teg ci saar. Boo ko defee ba pare, julli gi jeex na, nga taay sëlmal. Julli na. Jógal taxaw yow imam. Su dee mbooloo nga jiite, taxaw ci seen kanam, ñaax leen ci Yàlla sa borom. Jëlul rakk arab yu bari. Ni ko sama gars yi defee, comme sama classe gi jaay ni da nga dégg arab. Lu ne nga dugg ca xaala man nangam ku def lii di ko làkk te ni ngay làkk xamuñu dara. Li gën a gaaw ne Abdou Aziz, Yàlla nee na ngeen farlu ci jaamu ko. Yàlla dégg la wolof. Na ngeen bàyyi mooy feeg déwén lu ne Yàlla xaj na fi.
Ndeysaan.
Année am na ñu fi nekkoon daaw, kenn nekku fi. Ñëpp dem nañu te ñun dañ leen di fekk. Nañ góorgóor rek li ñu am ci année bi ci lu baax, buñ ko yàq. Xutba mooy wax ak ñi nga war a waxal te ñu déglu la. Su dee ku dégg arab mën a jàng hadis nag, nga jàng hadis bi firi ko. Waaye soo déggul loolu, yow mi nekk sa kër, yow képp ak sa soxna ak sa doom, waxal ak ñoom noonu. Bu dee français nga dégg it, mën nga caa wax ak ñoom. Alxuraan bi daal la kenn du làkk français. Déedéet. Mais xutba bi bii nekk ci weeru koor, li nit ñi dégg wax ko ak ñoom. Loolu mën naa nekk. Soxna Aysatu, kon loolu mooy julli gi.
Macha Allah.
Suñ fi jógee, bu kenn jëkk a rendi ilimaanam. Ki la jiite baal ba mu wóor la ne rendi na xaram, soo demee sa kër nga rendi sa xar.
D'accord.
Waaye su imaam bi sëlmalee, jàngagul xutbaam, nga fàttaliku ni ma wax Assis daa dencoon ay paakaam ni mën taxaar jiitu ji, bu reyee xaram amul tabaski.
D'accord.
Waaw, ndax dëkk daa di jëkk a rendi ilimaan. Daa war a xaar ba imaam rendi mu doog a dem yoonam. Bu demee rendi. Ku jëkk a rendi sa ilimaan amoo tabaski, yàpp kese nga am. Yàpp tabaski it kenn du ko jaay. Même deru tabaski. Bu njëkk dañ daan wax ni man baa jilda udiyatihi fala udiya la. Ku jaay dara ci xarum tabaski mi amoo tabaski.
Ndeysaan.
Masalan da nga am xar. Mënoo fees, mënoo leneen. Abdou Aziz nga ne ma kaay, mu kaay feesal ma, ma fay la tànk bi.
Ok.
Du baax. Na la ne feesal ma, ma jox la 1000 francs.
Waaw.
Boo noppee nag sañ nga ko may ca tànk ba sarax ko. Waaye kenn du ko saraxe.
Kenn du ko may jaay.
Waaw, kenn du ko jaay. Lii ngeen xewale tànkub maam ak tànkum njëkke ak fàllaree ni yaay amul ci tabaski. Donte seen yaay nga koy jox ne sarax ngir Yàlla. Bu dee sa maam Abdou Aziz ne sarax ngir Yàlla. Mais bu dee warugar, ndigal ba dem ca céet ga mbaa ca ngénte la. Lii Yàlla nee na maa ko moom. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimaahuha walakin yanaluhu taqwa. Borom bi nee na du tax a am Yàlla ci xarum tabaski ni ngeen di tiitaroo yéen di ko wujjee. Dajeeg sa wujju peccor ko mbaa koo dëkkal ba koo gaarawaale, man du ma sa morom, man maamari xar mi mara rek, deret ji sax fees na paan. Bu feesee paan lu wax doo ko naan. Waaw, bu dee deret ji ngay tiitaroo nga ko waroon naan wala nga ko yóbbu sa kër, deret ji suuf la jëm. Kon Yàlla ne soxlawuma dereti xarit tabaski. Yàpp wi, Yàlla ne du lekk yàpp. Yéene bi nga yéene jaamoo ko sa borom, ne moom laa lay fay. Kon kenn du puukare woo tolluwaay bi, kenn du puukare woo deret bi, kenn du ko jaay, dañ koy saraxe. Waaye nag bu mu tax soxna Aysa nga rendi xar ba noppi nag bii Aziz du ko mus de, lépp ci frigidaire bi laa koy def. Fas yéene boo xëyee yéene tànk, boo léegi génne fàllara yow képp, xam naa soxna ko yi loolu lay def. Fas ci yéene kenn ñam ko.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga xar mi mën naa dem weer.
Ndeysaan.
Déedéet, xar mi saraxe ko jaamu ci Yàlla, lekk ci, saraxe ci, d'accord, denc ci, waaye nag joxal nit ñi lu nit ñi gën a lekk Yàlla gën laa fay. Waaye am na koo xam ne moom besam kenn du ko mus, mel na moom képp moom maram ak museeg doomam. Yàlla nee na bëggewuma ko woon noonu. Seetal ñi néew doole nekk ci yow te amuñu ko, nga sàkk ci jox leen ko. Buñ ko defoon lépp dox.